Ñaa ñëpp fii laay tàmbali yéen ci sunu revue de presse. Sel sa kaasu kafe nga guux bala ngay naan bay si bu leexuy gonjox mu wax li xew ci réew askan sunu gaal. Yëgle kaay gi ne àllaa ko bër tuuma leen nëbb leen lépp laa leen di tegal ci taabal ji déglul. Ay yow, li ma dégg ni monsieur Bamba Kumba dëgg la. Yëgle kaay gi naan man waaj ci jëmmi boppam yow dafa takk nit. Waaw, kooka ci jëm boppam am doom ju jigéen joo xamante ni fi mu toll nii tembe may wax ak yow mi ngi ci 18 at. Ndekete yoo doom ju jigéen ji heure bu dikkee vacances ñëw seet si yaayam ba keroog muy am BFEM di féete fa moom. Waa ñoom ñett ñii ñooy bokkum nekk lii lu jara moytu la. Ubbil yéene kaay. Ndekete yoo waa ji ci jëmmi boppam laa la wax, xel maa ngi ci yaay gone gi ak gone gi ci jëmmi boppam doomi jiitleem la. Sa doomi jiitle boo ko defee ni doom muy sa doom, waaye kii daf koo bëgg a def jabar. Ubbil yéene kaay bi. Yëgle kaay gi naan man yemu fa, mu koy cokkaasu ka làmbaatoo ko def yëf ba keroog muy fa séenee yegg ci kawam. Ñu ne ca mu koy def, ñu ne ca benn yoon jàpp ñaar. Yëgle kaay gi naan man mu mujj jële ci ab ëmb. Yëgle kaay gi ne ba mu ëmbee ndaw si wax ko ko, mu naan ko waay waay da nga xamul rek, waaye yow dara dalu la, bu la dara daloon nga xam ko. Ndaw si ni ko li may yëg nii bu dutu ëmb di dama jaaxal. Waa ji négligé mbir ma. Yëgle kaay gi naan man xale bi dem ba xam ni lii ci jëmi boppam laa la wax, bu ci amul preuve bu ko waxee kenn doo ko gëm. Ubbil yéene kaay bi. Mu lijjanti naxtaan waa ji ba daal di ko enregistré yóbbu fa mbaxane doone benn. Yëgle kaay gi naan man tegal leen ko. Yëgle kaay gi ne ñu jël si waay ci jëmi boppam muy jéeme weddi naan man ata ngi nii moo xamante ni mënuma dara, maanaam mënuma dara, dama kii nu mu tuddati. Waaw, mi nga yëgle kaay gi naan man ba nu woowee jabar ja ni ko yow ci jëmi boppam loo xam ci mbir mi le, mu naan sama jëkkër ji la waxul dëgg, ma ni tey la gën a man. Ci naka noonu daal lañ ko suruxale jàpp ko. Yëgle kaay gi ne may laaj waa ndax jabar ji ci jëmi boppam moo sàggan nees di bokkee sa néeg ak sa jëkkër ak sa doom ju mala doom ci jëm boppam moo bon, ndax nees di mën a àggee bay séq ak koo xamante ni yow sa jëkkër yaay la, wala waaye ci jëm boppam moo bon nees di xamee yaay xam doom. Lii de moo ma jaaxal, li la jaaxal moo ma jaaxal ci waa ji nga xamante ne ab ressortissant malien la ci jëm boppam, ñu faat ko ci ab mayga. Wóop pop moom ndax daa dëkk ca mayga baam moo fa doon liggéey? Déedéet, ni ma déggee ci jëm boppam moom daa ñëwoon di reer si képp rek dong. Seetal lii le. Kon malien bi le lu ko indi woon Sénégal dina doon laaj bi. L'Observateur yëgle kaay gi ne njàng métier képp rek dong de moo ko fi indi woon, ñu daal di ko faat nii. Te kat ka ko def ab collègue am la. Yëgle kaay gi ne da ko def ba noppi ñam ay tànkam ni France daldi xëddeen ci réew ma askanu sunu gaal gi le dees na la ngoy de. Réew mi lépp looy def nay leer. Yëgle kaay gi naan maan mbir mi ci jëm boppam ma nga xewe ca Cikicoor. Seetal lii le moo doom lu la dugal ci li ba nga faat malien bii danga ko jéem a xam de. Réew mi askanu sunu gaal nee naa la Abu fi mu dënd yomb na, sàcc ko fi tamit yomb na, waaye tëgg nga ci jëm boppam ba kenn du la dégg jafe. Yéen ndekete réew mi askanu sunu gaal gi la cin luy wañax la, wet goo féete da ngay dee ni moo gën a baax, moo gën a tàng jër. Yëgle kaay gi naan man Tribune lu xew, mu naan ma ndekete ñi nga xamante ne ñoom ñoo di élèves policiers yi ci jëmi boppam lu jàngalekat yi dund ñoom ña ngay dund lu ko rawte waxunu. Ubbil yéene kaay da ngay wax rek toog nañ lu tolloog 2 at yoo xamante ni yow jotuñu rémunération. Ma loolu xanaa comme genre bourse la, yow jotuñu itam li nga xamante ni moo di affectation. Waaye yow ñii lu ñu dal, lu leen dal, ah li mitti na nag. Te kat yow ñii di ay jàmbaar. Yëgle kaay gi ne ñuy ay agent yoo xamante ni ci concours direct la ñu jógee, waaw, daal di dugg ni sa mbax ci mbir mi lee. Te booba ak néega ni depuis ba ñu duggee ak néega ni booba ca mars 2024 la. Xoolal ñu ngi ci mars 2026, yow li yàgg na di 2 at la kay. Yëgle kaay gi naan man jotuñu dara dara dara, benn solde amagunu ko, waaye danoo war a amub solde nag ca dëgg dëgg moo jaadu. Hey Tribune, kon daal bu ma la déggee gaañ ci jëm boppam daal sol te ni dem ak dikk képp rek dong lan fi nekkee. Ubbil yéenekaay bi, li mitti na. Doxantul Tribune ni ma ba fa kër njooba lu fa xew, mu ni ma ca Tiwaawan. Ah, ma ni ko ngani, mu ni ma benn waay boo xamante ne ab commando la, moom ci jëm boppam ndaa takk lépp lu jëm ci wàllum arme, armé woo armé woo armé woo armé woo ba ci ay bëñam. Yëgle kaay gi naan man daa di dugg nag ci marché bi te naan commerçant moom duma ko bàyyi déedéet, ba seene encaissé commerçant yi. Yëgle kaay gi naan man moom ci jëmi boppam laa la wax yóbbu na lu tolloo 15 millions de francs CFA. Lii duñu ci wax. Ay waay wax jot na moo booy lu la dugal ci lii lée ma xam sopp, waaye des na la téede ci réew def fi jëye yombul, dañ lay jàpp. Segam lu bon la ñuy fësal, lu baax des na ko fësal ba mu fës. Ubbil yéene kaay bi. Keroog ba ko sëñ Abdou Salaam borom tegtal ak jàmm moo defee nii laa ko fësalee. Waaw, joxe suukaru koor, yëkkati loo xamante ni laa la wax lu am solo la yóbbu ci askan wi lay. Yëgle kaay gi naan man xam ngeen Papa Ndiaye Kara mel ci jëm boppam moom Cees kaay benn dëkk ñaari gaar, jàngkat ci jëm boppam daw na laa la wax wut lépp lu jëm ci wàllum lu waa prison ba di yittewoo ci koor gi lee. Moo sax moo budul koor sax ndax madaara nga ca, ay satalaa nga ca, ay suukar ak ay lekk ak yu ni mel. Yëgle kaay gi naan man jagleel ko ñi nga xamante ni ñoom ñoo di prisonniers yi. Ma yow ma seen ca soble. Yëgle kaay gi naan man Papa Ndiaye Kara jàngkat moo ko jox ñi nga xamante ni ñoom la caabi féete ginnaaw dañu nekk ca Cees kaay benn dëkk ñaari gaar. Lii ca dëgg dëgg lees war a tàccu la. Ubbil yéene kaay bi, mbir yaa am ngeen ni fang ca Thiès Info. Yëgle kaay doxal ngir gën a oyofal li nga xamante ni moo di nguur gi lee liggéey bi ci jëmi boppam laa la wax koom-koomu réew mi. Yëgle kaay gi naan man jël nañ ay recommandation de yoo xamante.
Xamante ni ci jëm boppam la ko tax a jóg mooy jàppale askan wi. Te kat xam nga nu ko jëlee wàññi yenn yi nga xamante ne ñoo diisal état bi, yenn kuréel yeeg yenn société yi nga xamante ne ñu ngi wéeru ci bopp réew mi askan sunu gaal gi lee. Ca conseil des ministres ba, yëgle kaay gi naan maan jël nañ ci ay recommandation yu mucc ay. Da ngay seet lii rek, 19 kuréel yoo xamante ni yow, 19 kuréel yoo xamante ni dañ doon wéeru ci gouvernement réew mi askan sunu gaal, état bi lee daanañ ci fay lu jigéen 1000 agents. Loolu weer wu ne xam nga ñaata la ci ay koppar? Ah waaye day jege 10 milliards de francs CFA. Seetal li le googu la charge nag mujjee naa wàcc ba set wecc état bu réew mi askan sunu gaal gi lee doon ña fa doon liggéey dañuy dem chemin ji. Lii kat bu nu ca jógee, état bi dina mën a économiser lu mu néew néew lu toll 50 milliards ak juróom, lu mu néew néew laa la wax de. État bi fowul fowluwul. Yëgle kaay gi ne fi toll ni temb li ñuy teewoo mooy lépp lu diis ci bopp nguur gi ñu tegg ko seen kaw di ab charge yow, bu ko defee mu oyof ñu mën a jàppale askan wi. Li ñuy yittewoo mooy budget bi ci jëm boppam am njeexital ci askan wi, ñëpp gis ci seen bopp doxal. Jooju la jamono président Macky Sall ci jëm boppam candidature am bi lee waa ngir jiite loni. Yëgle kaay gi ne waa kuréel yu baree bare jóg nañ taxaw te naan ñoon yow la ñuy jàppale, moo xam ci réew mi la, ci réew mi askan sunu gaal mbaa Afrique, yow ñëpp a kontaan ca dëgg dëgg moom fierté la. Ana Farba Ngom fu mu mujjee ak police? Yëgle kaay gi naan man de sa na ma leer léegi ko. Yëgle kaay naan man li ma la ci mën a xamal daal mooy lu reelu lu doy waar loo xamante ni fi mu toll ni tembe ay awakam ñoom pour ñu am liberté provisoire xam nga nuñ defa dànkaafu ak dal ci kaw ñi nga xamante ne ñoo di àttekaay te naan dañoo violé li nga xamante ni moo di article 140 du code de procédure pénale bi le. Doxal fan laa jëm ca làmb jë jàggi ruur laay wax. Yëgle kaay gi naan man Balla Gaye 2 doomi Double Less Triple Less mi la. Yëgle kaay gi ne ma nga naa bis bu nu ma joxee farang farang dina xam ne du ma moromam aller retour ca dëgg-dëgg, bu ma ko joxee dinaa ko corriger. Ay Balla Gaye 2 fi toll ni tembe de dafa takki rajo. Yëgle kaay gi naan man itam jëpp mooy daje ak farang won ko ni ko làmb ji ci jëm boppam góor ëpp ma fi doole. En tout cas daje naag Muudu Xarañ Lo ñaari yoon won ko ni ko maa la ëpp doole de. Xaw ma ndax dina ko woon farangam déet. Lu ci am ba des daal doy na waar. Sëy laatir bu baaxee rek bu sama clavier ñu dem ba suba ak jàmm. Yéen a ngi doon déglu seen revue de presse wolof ak Fall Damel Jaakin Diouf. Ginnaaw bu ma jaajëfalee ñépp nag ñi nga xamante ni ñoo may bàyyi xel, Serigne Abdou Salam Sarr sama waa ji borom tegtal ak jàmm jaxate ca biirum ndëri, kenn du moom ci réew mi. Ah jaajëfal naa bu baax a baax ñi nga xamante ni ñoom ñoo di sama gaay yépp, bàyyiwuma kenn. Waaw kay, waaw El Hadj Malick si borom kàngam, borom o kàngam. El Hadj Malick maa ngi lay nuyu bu baax a baax di la jox sa wàcc waaye borom o kàngam. Ah di jaajëfal laat bool sama xarit bi, maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Waaye itam di jaajëfal bu baax a baax ñi nga xamante ni ñoom ñoo di waa Cargo Yaakaar, ah GP Yaakaar di samay xarit, waa GP Yaakaar. Ah maa ngi bëggee bu baax a baax itam sama xarit bi day anniversaire. Waaw sama xarit la. Lu jiitu loolu dinaa buñ ci noppee dinaa leen indil bu baax a baax a baax li nga xamante ni moom moo di classement waaro bi, dinaa leen ko indil. Mais sama xarit bi dafay anniversaire, Cheikh Wade borom Abidjan, sama xarit la, day anniversaire, maa ngi koy wax happy birthday Cheikh Wade, dundal ba say may di baawaan. Waaw kay, ah waaye boo amee xarit da nga koy fësal. Moom sama xarit la Cheikh Wade, maa ngi koy jaajëfal bu baax. Voilà, léegi li ma doon wax léegi, xam nga lu am solo kenn du ko nëbb. Waaw léegi nag nañ dem ca mag bu Thiès, ca maa ngi naan Rëbës sax, ca prison ba, ah déglu kàddu yi waa kër Papa Ndiaye Kara. Waaw kay, ndax lu baax la ñu def. Nee naa leen sëñ Abdou Salaam moom bi koor gi jub si def na ko, seetal déglu.
Soppe yi ak mboolem xarit yi ak mbokk yi.
Waaw waaw.
Saa yu weeru koor ñëwee mu ñëw ànd ak ñi nga xamante ni ñoom la Yàlla dogal. Caabi féete leen ginnaaw.
Moom Papa Ndiaye Kara.
Ànd ak ñoom.
Papa Ndiaye Kara woykat war ngeen ko xam.
ànd ak ñoom cant, ànd ak ñoom yëkkati la nga xamante ni mooy seen wërsëg.
Kuy topp Thiès Info danga ko xam nag.
daal leen koy jox ngir jàppale leen ko.
Waaw kay.
Te weer wu nekk dimbali ci baax na.
Waaw.
Waaye rawatina weeru koor bi.
Wax nga dëgg de.
Ndax sunu borom moo wax ni taawanu alal birri wa taqwa.
Waaw.
Wala taawanu alal ismi wal udwaan.
leen dimbalee ci weeru koor wi.
Na ngeen di dimbalante ci baax ak ragal Yàlla.
Waaw kay.
Waaye bu leen bind dimbalante ci noonoo.
Waaw kay.
Ak li nga xamante mooy bàkkaar.
Waaw kay.
Kon ñu koy ñaanal bu baax a baax.
Ku ci am looy dimbalee néew gi doole yi, boo ko joxee des na la ko joxeel, des na la ko jàppaleel néew gi doole yi. Waaw lii itam ndax lii lu ama am solo la. Ñun ku ñu woo itam ñu ñëw fësalal la ko, wala ku ñu woo ñu jàppaleel la ba mu jàll ci néew gi doole yi. 78 453 48 86 yeggaleel.
Sunu borom gën koo kattanal.
Amin.
Gën koo dimbali. Gën koo suturaal. Ndax mënoon na bu Yàlla dogalee mu dem bitim réew rek daal di bàyyi lii.
Te ma nga bitim réew Papa Ndiaye Kara.
Waaye teewul bi mu génnee dem bitim réew.
Waaw.
Teewul mu continuer di ko def, waaye di ci ànd ak mboolem ñi nga xam ne ñoom la ci àndal. Kon daal ci gàttal ak ci tënk.
Ñoo ngi koy ñaanal fa mu ne, suñu borom gën ko faa defal ay tawféex.
Amiin.
Waaye gën ko faa defal sutura.
Amiin.
Ñi nga xam ne nag ñoo ko ci jàppale ba lii mën a di continuer, ñoom it ñoo ngi leen di ñaanal ñoom ñëpp, suñu borom gën leen a dimbali te gën leen a kàttanal ci baaxu si Ahmadou Bamba Xaadim Rasul.
Ceeb ak lu ne laa gis ci
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Jërëjëf, kontaan nañ ci yow mère la wax.
Mbokki julli di mbokki taalibe yi, maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di leen balu àq te di leen baal àq ci weeru sell wi.
Yow nuyu nañ la. Amiin.
Di wax nag ci turu groupe social Ndimbal ci ku tedd ki.
Ñoom la cee ànd.
Di sant bu baax nag Papa Ndiaye Kara ak ñi nga xam ne moom la ñu àndal, di saluer initiative bi, ndax wax dëgg Yàlla yàgg na koo def te boobu ba léegi day ca kaw ca kanam rek.
Diwlin ak ceeb ak lu ne rek.
At mu Mu ko defee rek, gis nañ ne l'année suivante day gën a bari.
Sobleek lu ne. Satalaak lu
Kon lii dañ ko ci sant, di ko ci ñaanal rek, Yàlla yokk ko ba mu yëg ko ci barke Cheikhul Khadim. Di ñaanal ñi nga xam ne it ñoom la ñuy fekk fii ci prison bi di prisonniers yi, yal na leen Yàlla suñu borom delloowaat seeni kër ci seeni sago nu mu gën a gaawee, te Yàlla na ci Yàlla musalit bépp jaam.
Ndeysaan.
Di ñaanal it ñëpp jàmm rek. Yàlla ñun ñi nga xam ne ñoo fi faral di ñëw di fekk si Papa Ndiaye di ko gunge ci lii.
Waaw.
Yal nañu Yàlla gën a dooleel, gën kàttanal ba at mu jot rek ñu di ko lépp luñ fi def rek ñu mën lu ko raw ci barke Seydina Mouhamed, barke Serigne Touba, barke Serigne Bassirou.
Amiin waay, amiin. lii nag dafa am solo. Lii dafa am solo. Soxna si li mu wax rafet na.
Maa ngi leen sant di leen gërëm.
Di am mbégte lool ci jotaay bi niñ ko àndewaat nii ren.
Frère am la.
Ci ñëw fi, ñu ñëw fi ñaari taxawaay. Taxawaay bi ci njëkk mooy Papa Ndiaye Kara nga xamante ni suñu rak, di lépp ci ñun, ñu bokk lépp.
Ci frère am la.
Papa Ndiaye mi ngi santaat ñëpp ci liggéey bi.
Magam la quoi.
Ndax Pape génn na, waaye daanaka génnul.
Waaw, bitim réew la ne.
Ndax ay Papa Ndiaye rek lañ fi gis.
Mais jàmbaar la te dëgg dëgg jàmbaar.
Ndax Pape ñëpp xam na ne amul doole, amul kattan. Saa yu jugee ci dara rek, ñi ngi gis jëmm yi ngay gis ñi ñëpp, lu Pape nekk boobu ba li Pape nekk ñu ànd ci ak moom. Depuis li Papa Ndiaye fu mu doore ak lu mu mën a doore, jëm yi ngay gis ñi ñëpp ñooy ànd ak moom ci liggéey bi ba liggéey bi di taxaw. Kon bu demee bu génnee liggéey bi di dox, kon ñi fi bàyyi ñoo am kàttan.
Waaw, ñoo di ay jàmbaar rek ngay wax.
Tur rek dañu am koo fàtte koo xamante ni ku am taxawaay la ci Papa Ndiaye, waaye képp koo xamante ni am na confiance am nga di ànd ak moom ci liggéey ngir jëmmi ko tedd ki, Pape mi ngi lay sant, mi ngi lay gërëm, di la bàyyi ko tedd ki, ndax Pape amul mënul ki am muy man ak ki koy kàttanal chaque jour muy Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni.
Dëgg Yàlla. Waaw, maam moom ku tedd ki, boo déggee ku tedd ki Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni moom la ñuy Voilà.
mën na wax ci ñoom. Waaye COSES, Pape damaa wax démb ni ma waa COSES sax ñoom ñoo ko doon woo di ko soññ ci liggéey bi, di ko laaj liggéey bi fu mu toll. Ñëpp xam ne waa COSES ñoom ñoom ñu ngi liggéey entreprise leen, waaye dañuy dox ci social.
Ci àndal. Waaw, lii nag lu am solo la, moo tax ñu
Ñoom ku xam ku COSES xam doo fa dugg te doo gis ay nit yu ñëw di wut si ndimbal foofu.
Ndeysaan.
Ku fa xam laa saa yoo duggee day gis lu mat ëpp 20 personnes yoo xam ne saa yoo fi duggee ñu seen ndimbal day dem fu ne. Kon Pape démb sax dani ma COSES moom oma seen fay, ndax parce que ñoom ñoo ma doon woo di ma soññ, di ma laaj liggéey bi fu liggéey bi fu mu toll, rawatina nag ki nga xam ne moo jiite loolu muy Matar Sey. Moo tax Matar dani Pape rakkam la, frère am la, léppam la. Ñoom jërul ñuy ñëw di jël ay kàddu ak yooyu, parce que li ñuy def Yàlla moo tax ak ki ñu koy defal seen frère ak ñi ñu koy defal ñu fi nekk ci biir. Di ñaanal ñëpp jàmm, di ñaanal ñi nekk ci biir itam, sunu borom dafa leen tawféex ak jàmm, ndax ci biir jombul kenn. Ndem yonent bi ab yonent tëj nañ ko kaso, sëriñ si tëj nañ leen kaso, wàllu yi tëj nañ leen kaso.
Wallaay.
Du dëgg ah.
Kaso jombul kenn, wax dëgg Yàlla.
Kon am na loo xam ne dugg fi Waaye di leen ñaanal sunu borom dafa leen tawféex ba ñu gën fi ak jàmm.
Waaw kay. Baax teewul nga dugg fa, bon taxul nga dem fa.
Ñi nga xam ne ñoo ànd ak Pape liggéey bi, Yàlla leen Yàlla yokk biir ak biti ba chaque année saa yu ñëwee ñu ànd ko moom.
Waaw kay. Kon ña fa nekk Yàlla na leen Yàlla
Rawatina sunu yaay ji nga xamante ne mooy soxna Aïssatou Sow, nga xamante ni sa liggéey bi saa yu ñëwee mu ànd ko Papa Ndiaye, doon yaayam, doon léppam, doon nit kuy dox ci social.
jàppale ba mu génn ci jàmm. Wallaay ndeysaan. Kaso.
Kon sant nañ ñëpp, gërëm nañ ñëpp, di ñaan Yàlla li ñu mën ren Yàlla nañ ko mën déwén.
Dafa métti.
Képp ku def sa ñaq li des sa dund, Yàlla na sunu borom gën a yokk sa teraanga biir ak biti. Pape daal amul doole, yéen yeneen ay dooleem. Pape mënul, yéen yéen a man, ndax lu Pape ne ngeen ne ko ak moom. Kon sant nañ ñëpp, gërëm nañ ñëpp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.
Macha Allah, wax na dëgg, wax na dëgg, wax na dëgg. Ñun ci ñu même man mi sax kontaan naa ci yéen ñii fa demoon, ndax mënoon ngeen ni Pape nekkatu fi, ma nga bitim réew, duñ ci jàpp, waaye tey ngeen ci gën a jàpp, àndee ko ak moom. Maanaam bu teewee da ngeen ciy jàpp, bu teewu da ngeen ciy jàpp. Jërë ngeen jëf, kontaan naa ci yéen. Waaw, ñun nag nuppi nan ngir jàppale tamit képp koo xamante ne day fësal lii. Gis nga, man dama koy faral di wax léegoo-léeg, sëñ Abdou Salaam def genre yi na noo faal bu ma sañoon bu ko kenn wax. Ma ne ko segam lu bon la ñuy fësal ci réew mi, waxantuma la ak lu baax. Ah waaye ci dëgg-dëgg, ah lu baax dañ koy fësal, dañ koy fësal ba ñëpp gis ko. Waaw kay, waaw nag lu bon la ñuy fësal si daa baa ngi nii di wet gu ne ñu ko fay fësale, góor jigéen yi wet gu ne ñu leen fay fësal. Kon ñi def lu baax dañ ko war a wax.
Loolu pa oustaz Pa Modou Fall naan yu yii moom dañ koy def ndax fi nga ko fekk, yu fësalante yu baax yi dañ koy wax ndax fi nga ko fekk. Ah, mun ta ñàkk. Gars yi, ñu jox leen dig daje ba suba ak jàmm. Jërë ngeen jëf, kontaan nañ ci yéen ñépp, macha Allah.